Jërë ngeen jëf mbokk internet 313 digital, nuyu na leen, daal di dikk ak yéen naqar ak tiis bi waa Thiaroye-sur-Mer daal di yeewoo. Actuellement ñi ngi fi nga xam ni moom mooy kër Baye Cheikh, nekk ndaw bu daal di yeewoo fii ci Thiaroye-sur-Mer, di yëngatu ci wàllum napp. Moom moo jàmmaarloog ak benn nappkat bu yow suru Baye Cheikh Diop, bàyyi ko fële ca Fass Boye. Ñoom ñaar bu nu jàmmaarloowee, kii di Baye Cheikh Diop dafa daal di boom ki nga xam ni moom mooy Baye Cheikh, ndaw bi yeewoo fii ci Thiaroye-sur-Mer. Bi loolu amee, am na ay ndaw aussi yu daal di mer, daal di jàmmaarloog ki nga xam ni moom mooy Baye Cheikh Diop, nekk ndaw ba daal di bàyyi ko fële ca Fass Boye, ñëw fii di amala li nga xam nag moo di campagne am. Moom aussi ba nu jàmmaarloo ak moom, dañ ko daal di dóor ba moom mu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Danoo daal di wàcce si li nga xam ne nag moom mooy ci kër gi, ñëw fii teewee li nga xam ne nag moom mooy mbir mi, nu expliquer nu exactement mbir mi nan la daal di demee. Sëñ bi, nuyu nan la.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Ndiaga Dieng la.
Nu daal di teew ginnaaw bu ñu xamalee dafa am benn drame bu am fii si Thiaroye-sur-Mer entre ñaar ñoo xam ne ay pêcheurs nañu. Est-ce que mën nga nu dikkal mbir mi nu mu demee?
Waaw, mbir mi ni mu demee, xam naa ni du li ma ci dégg rek laa la mën a nettali, ndax man fekkewuma ko, ndax maa ngi jóge Thiénaba. Gannaaw bu drame bi amee lañ ma téléphoné woo ma, ma nekk maamu xale bi, xale bi nekk sama sët bi ñu faat noonu. Waaw, moom Baye Cheikh. Léegi nag bi ma ñëwee itam, concerté naa ak ñoom, fekk naa gendarmerie taxaw, ñu baare fii parce que y avait un soulèvement populaire bu fi amoon. Waa dëkk bi jóg aussi di intervenir ci ki nga xamante ni moo def loolu. Ba mujj nañ ko sax a gaañ, ba mujj na moom itam wuy ji boroomam.
Loolu ban heure la?
Loolu environ ñu ngi wax ay 6 heures 7 heures, 6 heures 7 heures jëm 6 heures 7 heures la. Voilà, loolu daal laa ji lee fekkee, mais léegi nii man fekkewuma ko. Waaw, ce que compte faire la famille nag léegi, après les enquêtes de la gendarmerie, dinañu xam ak autopsie bi, dinañu xam lu nga xamante ni moom la ñu war a def, ndax ñoom ñaar ñëpp dem nañu. Waaye daal li ci jiitu te ñu jiital ko mooy sant Yàlla. Beneen bi nga xamante ni moom la ñuy wax rek moo di na ñëpp sene, na ñëpp jàpp seen i njàmbur, na ñëpp toog, jàmm am ci dëkk bi, parce que ay kenn du ko xeeb, ay kenn du ko xeeb. Te it nag li may waxaat di ko jëmale ci état bi, di ko jëmee parents yi mooy désengagement bi nga xamante ni moom la ñu def ci njaboot gi. Désengagement bi ëpp na. Lii ngeen di jël si fii, jël ngeen ko démb fenn, jël ko ginnaaw ginnaaw ëllëg, jël ko bërki démb. Fu nekk yaa ngi ko fay dégg ñu naan diw rey na diw, diw rey na diw. Rey googu nag état bi am na ci responsabilité, parents yi am nañ ci responsabilité, mais xale yi il faut que ñu éduquer leen aussi, yaraat leen pour que mu am changement de comportement.
Ñoom ñaar, est-ce que mën nga nu baaxee tuuti ci leen boole ba jëy ji am?
Waa, li leen boole, même ñi nga xamante ni ñoo ma gënoon a jege, comme ni ko papaam waxee nii, à 20 mètres fi ñu ko defee, mi ngi toogoon, mais xamul lan la ñu jote. Dañoo jekki-jekki woo ko mu ñëw. Konte nit mën a déggaguma ci kenn mu wax ni lii la ñu jote. Loolu moom kenn déggaguma mu wax ko. Comme ñoom ñaar nag ñoo jote, te ñoom ñaar ñoo defante li ñu defante ba kenn ba dem nañu. Ah, fan la ñuy amati li ñu jote? Xëy na ay enquête dina ko définir. Bés bu ko enquête définir ba génne ko nag, kenn ku ne di nga am sañ-sañu wax ca. Mais fi mu nekk nii déggaguma fenn foo xamante ni wax nañ ni lii lañ jote. Bu ma ko déggoo nit dama koy wax ni lii la ñu ni moom la ñu jote, waaw.
Bu ñu fiy dugg, gis nañu li nga xam nag moo di way takkadeer yi ñi ngi fii barricade daanaka li nga xam nag moo di yoon bi. Est-ce que ñàkkoon jàmmaaroo la fi amoon?
Waaw, jaamaarloo dafa amoon ba moo waral sax kenn ki dem ni mu demee. Waaw, parce que jaamaarloo boobu moo tax gendarmerie jël seen ay responsabilités, les forces de défense et de sécurité ñëw fi barricade dëkk bi. Ah, ñu ngi escadron, ay escadron lañ fi wàcce, ñenn ñaa nga keeba, ñenn ñaa ngi ci jàkka ji, ñenn ñaa ngi ci mbedd yi du taxaw, parce que bar ndek jéye amaat, xeexaat am, parce que connaissant le milieu lébu, il faut que nga am loo leen xamal, atte leen bu ñu songoo, atte leen dafay jafe. Waaye nag ñoom itam ñu am kilifa lañu, mool yi ñu am kilifa lañu, parce que dëkk bi wax nañu, chef de village bu xasee wax, imam yi wax, jàkka yëpp dañoo annoncé démb ni képp koo xamante ni dëkkoo ci dëkk bi sax, dëkkoo ci dëkk bi, da nga fee ñëwoon, demal ba yëf yi sedd. Ñu bëri dem nañu dibi seen i dëkkaat, donte dañ fee campagne si doon fi wuti teraanga. Konte jàmm am na ca suba ba léegi, kenn gisul kenn ku def dara, donte force de défense et de sécurité yi ñu ngi, ils sont présents, ñu ngi toog.
Jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Thiaroye-sur-Mer, ginnaaw bi fi drame amee, ñaar ñuy wësru li nga xam ne nag moo di Baye Cheikh, est-ce que mën nga nu dikkal mbir mi nu mu demee?
Kooku de, wax dëgg Yàlla, fekkewuma affaire bi, ndax man Poroxaan laa jóge, maa ngi di soog agsi. Waaye ki xam ne mooy maamam mi jur baayam, sunu xarit la, noonu ànd ba nu mu demee barsàq. Waaye li ma xam ci xale bi daal, dégg ko ci, te daanaka man miinuma ko lu bari, rakk ji laa gën a xam, ndax moom day liggéey rek tout le temps, mi ngi dem géej. Waaye man Poroxaan lan ma wooyee téléphone ni ma xale bi day da doon jotee keneen ba gaañ na ko. Ma ne gaañ lan? Mu ne mujj na faatu. Loolu laa ci xam, waaye xam naa ko nangoo liggéey la.
Ku nangoo liggéey jàppale ay waajuram la, ndax nangoo naa ci nit ñi nee na dem na géej ba am xaalis, ba mu ñëwee la mu njëkk a def jëndal yaay ab lal. Loolu moom nangoo naa ko, te ku dimbali sa waajur Yàlla fay la. Te am na yaakaar joo xam ni ah fee mu dem ca barsax, Yàlla ko suñu borom jégal. Li mu fi bàyyi ci ay rakkamit, Yàlla nañ ko uutu ci li mu nar a nekk. Waaye sant nañ ko, sant ndeyam, sant baayam. Baayam ku yaru la, ndeyam ku nangoo liggéey la, ci jaamu Yàlla dong lañ ko xamee. Waaye moom mi xam ne mooy aji dem ji, Yàlla ko Yàlla yërëm. Man daal xaw loolu dong laa ci xam.
Bi loolu amee, ñu ngi doon wax ni ñi yeewoo fii ci Thiaroye ñu ngi doon jàmmaarloo ki nga xam ni moo def jëye jooju. Loolu, est-ce que mën nga nu si dikkal tuuti?
Loolu moom xaw ma ci dara, ndax maa ngi soog a jóge Porokhane. Loolu de aw ma ci lenn lenn lu ma ci mën a wax. Waaw, aw ma ci dara lu ma mën a wax, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ko kon nag bàyyil morgue baa ngi nii à côté, bàyyil ma yónnee fa ñu indil ma jaag bi nga xamee ne ci lañ koy teg jaat gi pour ñu mën ko déplacer foofu en attendant, comme que le moom sapeur yóbbu nañ ko.
Ki jëf-jëf loolu noonu, gannaaw bi nga xamante ne nii nit ñi sogg nañ ko, naka nga gisee réaction am, naka nga ko gisee? Est-ce que daf ko tey wala tey?
Ndax waxul, wax dëgg Yàlla maa ngi moom ci biir, waaye man dama ko doon défendre rek, mais waxul benn yoon. Ndax daw na ba bugg a génn sax, mu téyewaat ko, delloo ko ci néeg bi, ndax bu génnoon ñi ngi taxaw ci buntu bi ne dañ koy rey. Xale yaa ngi yori paaka ak i ngànnaay. Ma ne ko toogal, toogal ci suuf, mu toog. Waaye réaction boo xamee ni beneen la, boo xamee ni moom amoon na ko, gisuma ko lu dul bugg moom it sauver boppam, waaw.
Moom mën nañu xam ba xam fii la dëkk?
Non, dëkku fi moom, Fass Boye la dëkk. Xam nga fii dëkk la boo xamee ni Caaroy géej, ku nekk xam na ko, dëkku mool la. Dañuy ñëw di fi campagne, seen géej bu naqaree ñoom ñëpp dañuy ñëw fii nekk fi ab diir ba jën wi manqué, ñu delluwaat ci seeni dëkk, waaw. Waaye nag wax dëgg Yàlla de, ñi fi nekk jàmm la ñu mus a séq ak ñoom, jàmm seulement. Am na erreur bu ci nekk boo xamee ni ci sama bopp laa koy commencer en tant que délégué, ndax bu fa dëkk ku fa dugg war nañ la identifier, te loolu manquant la. Bu fekkoon ni ku fi dugg rek, boroom kër ga dina ñëw ba ci délégué bi ne ko: "Ah, man kat dama am ay gan, ay mool lañu, maa leen héberger wala maa leen wutal fu ñu nekk", ñu man leen identifier. Bu ëllëgee lu xew ñu mën a xam kooku fu ñu koy seete. Mais loolu manquant la. Heureusement que nag bi nga xamee ni moolu Caaroy géej gi, seen association bi nekk fële ci quai bi, ñëw nañ fii ci guddi, toog nañ ak ñoom fii, waxtaan ak ñoom. Ñoom ñu xamal ñu dinañ jéem a dànkaafu xale yi, dalal leen, même s'il le faut gaal yi dem géej, ñu bañ a sax indi seen jën fële, jaayee ko ci quai bi, fu ñu ko mën a jaayee feneen, te bu ñu mënee jaaree foofu sax ñibbi ba dëkk bi calmé, ñu def loolu. Ndax bâtiment bi seen ginnaaw, étage bi, fi la ñu dëkk ñoom. Mais bi ma wooyee borom kër gi, taxaw ak gendarme bi, def main libre, laa ko wax ne ko dañ la fi soxla parce que dañu bëgg a identifier xale bi nga xamee ne wax nañ ne ci mool yi di dëkk. Mun ma: "Papa, mool yi aw ma ak ñoom benn affaire, man dafa am ku ma luyee, kooku moo leen sous-loué, diw moo leen sous-loué." Kooku it doom la, wax dëgg Yàlla. Ma jël sama doom bu góor ne ko demal ànd ak moom, ngeen war ko ndaw soosu nga xamee ne moo luyee mool yi, te que moom comme moo leen luyee dina leen war a xam. Heureusement que ñoom bi ñu demee sax fa lañ fekk saaku xale bu góor bi nga xamee ni alors moo rey kële. Gendarme yi jël ko ak tous les papiers, mu nga ak ñoom. Mais ñun nag réunion nañ fii ci jàkka ci fii ngeen toog nii, def ay communiqué, man ak benn naay mu jàkka ji, ñu wax jàkkoy Caaroy géej yëpp nañ ci jot ci xew-xew bi, nañu dalal nit ñi, surtout jeunesse bi, nañ leen wax ñu dal, ndax lii mën na ëppi loxo. Te comme ñu ngi ci dëkk baa ngi ciy waxtaan, nañu dal ba ñu xam fu ñu féete. Alors loolu communiqué yooyu aussi jàll na biig, waaw, jàll nañ ko, jàll na biig. Waaye nag concernant nag ñoom ñaari xale yi reyante, wax dëgg Yàlla xawma lu ñu jote, ndax ki nga mën a laaj mooy kiy dund. Ñaar ku dee mënoo koo laaj, ki dund nga mën a laaj, te ñoom ñaar ñëpp dee nañu. Ah, nee nañ ma yaay xale bi ñu rey mu ngi toog ci ëtt bi janoo géej bi mu leen bi ñu séenee ñu songoo. Nee nañu wax nañu ne kële de rey na kële, mais xamul sax ni doomam la ñu rey, ndax mu ngi toog ci ëtt bi janoog ñoom ci géej, waaw.
Fi ñu toog ak géej presque 10 mètres la, même pas. Moom nee nañ ma wax na loolu, waaye bi nit ñi dawee nag ñëw ne ko sa doom la ñu rey, ci la gëj a xam lu mu nekk, te parce que papay xale bi dafa feebar. Waaw, kon man daal, ndax xam nga yu mel nii ñaare jël ci ay responsabilité ba wax ci loo war loo xamul bokk warul nekk. Waaw, da ngay wax li nga xamee ni moom nga xam.
Tey nan nga gisee loolu? Parce que fan yi néew nemmeeku woon nañ ko fële ca Seras, tey jii fii ci Caaroy Géej, nan nga gisee?
Lu fi musula am la. Fii laa juddoo, maa ngi sama 80 ans, 80 wala 81, maa ngi fi musula am. Fii jàkkay barax la woon. Fii ñu toog nii, mag ñi suñuy wayjur ñoo daan nekk ci penc mi fii. Tey jii ñun ñoo fi nekk. Ki fi nekk di imam mooy représentant xalif général bu murit ci Caaroy Géej. Léegi 2 heures mu ñëw, moo ñuy jiite fii. Ñun fii la ñu xam, bien que def naa une absence ci àll bi, def 22 ans ci en Côte d'Ivoire, dellu si waat ñëw fi. Mais ba tey ba ma ñëwee ba tey jóguma fii, yor atelier, jàngal fi ay xale, ñenn ñaa ngi Gabon, ñenn ñaa ngi Côte d'Ivoire di liggéey. Waaw, ñun liggéey la ñu xam, jaamu Yàlla. Li ma ci fàttee wax toujours rek mooy di gërëm waa gendarmerie seen présence, parce que ñaari chef brigade ñëw nañ fi ak peloton bu bari ñoo xam ne ñu ngi nii taxaw fi la ñu fanaan, encadré dëkk bi pour rek ñu may ñu jàmm. Ñooñu tam wax dëgg Yàlla seeni confrères jaar nañ fi, mais dama fàtte woon di leen gërëm, di leen sant, ndax seen taxawaay rafet na. Gendarmerie ñoom ñi fi ñëw ñëpp ñëpp ñëpp, Caare yi ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax bu dul lii rek lu xew Caare gis nañ leen, lu xew Caare rek gis nañ leen ci jàmm ak salaam. Kon ñoom it ñun amal nañ leen njukkal. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla na Yàlla yàggal seeni grade. Ah, yéen ñi fi ñëw it duñu laaj li ngeen ñu laaj, war nañ koo wax, ndax noo bokk Sénégal. Sénégal du Caare rek, Sénégal gépp la. Métit yi fi nekk, ku ko dégg rek métti lu nga ko. Kon bu ngeen ñëwee dañ ci laaj liñ ci xam, dinañ leen ko wax, ngeen mën ko jotale Caaro, ñu xam ne lii la. Parce que dafay bari ay ñoo xamee ni version yi dafay bari, te ñenn ñi dañoo tàmm di wax lu ñu xamul. Waaw, loolu nag man dama cee bokkul, man lu ma xam laay wax. De kenn ki doomu Caaroy Géej la, sama nijaay mi lañ ko tudde, waaye man sax xàmmeewu ma ko parce que ca yaayam la nekkoon ci Mbuur, bàyyi ma xaw a jagadi, muy dem géej moom di ñëw Mbuur, di ñëw Caaroy Géej, li mu am mu indil ko baayam. Baayam ak yaayam yëpp ay xale lañu, baayam ak yaayam yëpp ay xale lañu. Moom kii gaañu sama nijaay lañ ko tudde. 18 ans. Waaw, tey ci suba la ma xale yi wan nii ci portable kanamam, man leen man toujours fii laa yendu, bu ma nekkul ci atelier rek maa ngi fii toog ci xale yi, mais xàmmewu ma ko. Ñu ni ma li muy génn nii ci mbedd mi sax bariwul. Waaw.
Yooyu ñu mel nga foon waa Fass Boye fekkee dëkk du indi foofu problème ak waa Caaroy Géej.
Waaw, mais loolu lañ ciy éviter ba tax ñu def communiqué bi pour que Fass Boye bu ñu ko yëgee xam ni xale yi Caaroy Géej ka téye nañ leen. Ñi fi nekkoon di seeni doom it wax nañ leen na ngeen ñibbi ba Caaroy waxtaane, ndax kilifa yëpp yëg nañ ko. Représentant sa xalif laa yéen woo na ma biig wax ni ñu ngi réunion foofu, ñu ngi seet nañu wax fii communiqué ci jàkka ji pour que nu ñu dalalee dëkk bi. Yooyu yëpp magi Caaro yi ñu ngi ci. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, ndax ñu ngi ci di dalal nit ñi, parce que li génn démb ci doomu aadama fii, ah, bari na, bari na, bari na lool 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 lool. Te man la ma ca doon bañ ba ñu sotti ma essence, mujj na am kële laa doon protégé, naroon a ànd ak moom, far nañ ko rey. Waaw, loolu nag xëy na seen deret moo toll foofu. Deretu xale bokkul ak deretu mag, parce que seen deret day tàng, seen deret day tàng. Ah, waaye nag li ci mën a amee daal, ñun ñu ngi leen di sant, parce que ñi fi ñëw di jël si xibaar jaadu na. Sénégal ñun ñëpp la, du Caaroy rek mooy Sénégal. Caaroy Sénégal lépp la. Kon lu fi xew ñëpp war nañ ko yëg, xam nag ni mu demee réellement la vérité. Lu ci dul dëgg bu nu ko wax, bu nu ko jéem sax wax. Waaw, dëgg gi rek la ñuy wax. Jaa ngeen jëf, di leen sant, di leen gërëm rek.
Pape, mën nga doon dikk ak ñun tuuti si coow li nga xam ne mooy essence bi ñu siy dégg? Est-ce que mën nga ñu si leeral tuuti?
Waaw, essence bi moom, comme man maa nekkoon ci biir néeg bi, Di protéger ki nga xamee ne moo rey kële. Baye Cheikh moom la ñu rey. Ki ko rey moom la ñu dawale woon, dugal ko ci benn néeg, tëj ko. Bi ma ñëwee ba gis Baye Cheikh mu tëdd, laa ko fa bàyyi. Booba ñaari gendarme ñu ngi taxaw. Ma dem seeti kële, xaw ma tax ba léegi xaw ma nu mu tudd. Bi ma ñëwee fekk ñu tëj ko, ma fexe ba dugg ci néeg bi, man ak beneen xale bu góor. Ma ne ko: "Téyel ma palanteer bële." Ma wéeru ci bunt bi, waaye boobu ful bi, yenn xale yi ci biti, maa ngi leen naan: "Téyel leen ma ñii di xataraayu pour dugg, bu kenn dugg, ndax woote naa gendarmerie ngi ci yoon wi di ñëw." Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, ñu ñuy sànni ay mool ci biir, dajji palanteer bi. Xale bu góor bi mën, parce que palanteer bi dajji nañ ko, ubbeeku na. Foofu lañ doon jël morceau brique yi ak kuur yeeg banc yeeg yooyu di ma ko sànni: "Bàyyi papa, bàyyil ñu rey ko, bàyyil ñu rey ko, bàyyil ñu rey ko." Man: "Déedéet, yoon a ngi ñëw." Ci lañ toog ba ma taxaw ci biir, jékki-jékki rek ñu sànni ma mbandu essence, mu sang ma. Benn xale daw rek fëkk sama loxo ne ma: "Génneel, génneel, génneel, dañ lay rey." Dajanteeg sama benn doom mu ngi taxaw: "Papa, génneel fii, bu ñu la fa rey da ngay ñàkk." Ma daal di génn, ñëw dellu si taxaw ci koor bi nii. Problème essence bi moom noonu la demee. Daw naa génn, parce que man xam naa ne bu ma génnoon, parce que am na ñoo xam ne maa ngi leen di dégg ñu naan paa bi bu génnoon rek ñu taal néeg bi. Maa ngi leen di dégg, waaye amatuma woon pexe, ëpp nañ ma doole, dinaa génn. Ba ma génnee laa xam ne jël nañ ci lañ ko jël nag, watat ko yóbbu booru géej. Lu waaye am rek indi dóor.
Kon ci taatu géej gi foofu nañ ko dóoree ba mu ñàkk ba xanam.
Moom it déedéet, ci yoon wi la ñàkki, parce que booba sapeur yi egsi nañu, waaye booba koor bi kii dee ba pare moom waxatuñu waxam, kële la ñuy jéem a seet nuñ koy sawee. Mais heureusement que mu gaañu ci yoon wi. Waaw, mu gaañu ci yoon wi. Loolu daal mooy li nga xamee ne mooy xew-xew bi fa nekk. Ñi dem, Yàlla na leen Yàlla yërëm. May fàtte di gërëm sunu benn jarbaat di rakk ci ñun encore, muy Ndiir, ku ñuy wax Ndiir, ancien sapeur la, mais vraiment taxawaayam rafet na ci Caaroy, ndax même accident yi ci yoon wi, tali bi, léeg-léeg nga fekk ko fa, te moom retraité na, mais la mu doon liggéey ci service am ba tey moom la doxal wala lu ko ëpp. Démb fi la nekk ak man dama mujj sonn dem, mais fi laa ko bàyyi moo ko ñaari capitaine yi ak gendarme yi fii nga xamee ni ñenn ñi ñu ngi nii taxaw, fi lañ fanaan, ñu ngi nii taxaw. Ci suba laa leen ni: "Waa yéen ak sedd beeg yooyu, xaaral ma dem wutal leen café ngeen naan." Ñun ma: "Père, baax na, yéene ji rek egg na." Man leen dama gis ni da ngeen taxaw fii, taxawaay bi metti lool. Waaw, te it war dëgg Yàlla àq la, bien que yéen a ngi seen liggéey, mais metti na, ndax yéen a ngi nuy aar, yéen a ngi aar dëkk bi. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Ab dogal la bu jóge ci suñu Borom, mënuñ ci dara. Waaw, mais nag Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj. Caare yi nag taxaw nañu, ñu ngi réunion noo xamee ni bëgg nañu calme am ci dëkk bi, ba nu ñu mën a lijjantee loolu, ba ñu sunu mbokki nappkat yi bu ñëwee, bu ñu dellusee, ñu xam nu ñu leen di dalale. Waaw.
Nga baal ma, fàttali ma tur bi.
Jaaji Sàll.
Mbokk internet 313 digital, wàcc nañu fi nga xam ni moom mooy Thiaroye sur Mer. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ni ñoom la famille bi daal di yëkkati, di ñu xamal ni diggante Baye Cheikh mi yeewoo fii Thiaroye sur Mer te mu daal di ñàkk bakkanam ak Baye Cheikh Diop mi daal di jógee fële Fass Boye ñëw fii daal di amal li nga xam nag moo di campagne de pêche am, ñoom ñaar kenn xamul exactement lan moo leen daal di boole. Ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy famille, ginnaaw bu ñu teewloo seen i kàddu, ñu ngi xamal ni ñaari corps yi yóbbu na leen fële ci hôpital pour nu amal li nga xam nag moo di autopsie. Naka noonu aussi ñoom ñu ngi daal di sàkku si autorités yi nu gën a veiller bu baax a baax ci li nga xam ne nag moo di sécurité fii nga xam ni moo di village bu Thiaroye sur Mer. Naka noonu aussi, comme ni ngeen koy gisee si image yi, daanaka fii tey képp koo xam ni yeewoo nga fi demoo liggéey. Gis ngeen gaal yi ser nañ leen, teg nañ leen ci li nga xam ne nag moom mooy ci tefes gi. Amul kenn koo xam ni dem nga wuti ji li nga xam ne nag moom moo di dem nga amee ji li nga xam moo di sa liggéey. Mu nekk naqar ak tiis, ñu leen di masaw bu baax a baax. Naka noonu aussi gis ngeen li nga xam ne moo di teewaayu force de l'ordre yi, ñi ngi fii daal di teew pour si xool bu baax a baax sécurité bi war a am fii ci Thiaroye sur Mer. Mbir mi noonu la fa daal demee. Ñu leen di jaajëfal lu baax a baax, di leen jox di daje si kanam. Ñàkkul ni rebondissement dina daal di am pour nu xam ñoom ñaar exactement lan moo xew seen diggante ba kenn ku ci nekk war a mën a jël sa baxanu morom.